Net Bi TV, abonnez-vous ci seen chaîne bi di Net Bi TV, seenu actualité, buzz, sport, religion, politique, humour, musique. Ak Net Bi TV léppay leer.
Asalaamaaleykum mbokki internet di safoo di seetaan Net Bi TV Sénégal, daleen ak jàmm ci xibaar. Mel ni rek kii di président Macky Sall moom ngàndaayam ci élection législative mooy mu mën a récupérer rek transhumants yi, maanaam fexe rek ba opposition bi daal di ñëw ci moom ngir rek mën a am majorité absolue ci Assemblée nationale. Wante nag soo moytuwul dana compliqué trop ci moom, ndaxte rek kii di Thierno Alassane Sall daal dina xam rek ne moom du mës a dem ci Macky Sall Benno Bokk Yaakaar, maanaam ci opposition bi ci lay des. Ak kii di Pape Djibril Fall moom génn na daal di xam ne rek ne moom tamit ci opposition bi ci lay des. Wante nag kii di Pape Diop moom ba tey génnut wax ne ci Macky Sall lay dem wala ci opposition bi ci lay des. Wante nag ñii di waa Bokk Gis-Gis ñoom ñi ngay waajal ab réunion rek ci seen biir ngir rek ñi daal di mën a jël dogal ne dañuy fekk ji Macky wala ci opposition bi ci lañ des. Wante nag ñii di waa Yewwi ñoom ñi ngay proposé rek ki nga xamante ne moo di Pape Diop ngir rek ñi daal di koy fal président Assemblée nationale, su fekkente ne nangu naa ñëw ci ñoom, bañ rek daal di fekk ji Macky Benno Bokk Yaakaar. Wante nag kii di Pape Diop moom soxla dëgg la am, ndaxte rek kii di président Macky Sall mu ngi koy xëcc, waaye Yewwi Askan bi ñu ngi koy xëcc. Xibaar yi nag ñu ko daal di jëlee rek ci Walfadjri yéenekaay ak 24 heures yéenekaay ak Le Quotidien yéenekaay. Jaa ngi njëf gaay.